Te ñu bàyyi nangam dana xew, équipe bi dana gañe nangam, làmb ji nangam, nangam ak nangam. Loolu lépp Yàlla mën na la koo xamal, waaye Yàlla fi mu nekk muy ab séesam bëggul ko ko fa fekk.
Tamit gis nañ Cheikh Talif, ñu ngi koy félicité parce que da sëriñ yu bari supp jaleñ loolu da leen. Man saa yu ma gisee sëriñ bu supp jaleñ rek ne du ñu yegg kaar, ñii ne du ñu yegg kii, seexaleen tàllal micro, ñu ngi koy félicité.
Waaw, non, xam nga.
Yow fi mu toll nii seen mbokk sëriñ yooyu supp jaleñ, Cheikh Bara, noo ko jàngatee?
Ah non, loolu amul lu ma leen di wax. Xam nga daal nit.
War gars yi périer nañ.
Non, xam nga nag am na loo xam ne. Gis nga Yàlla du fekk moroomum Yàlla mu koy may dara. Waaw, Yàlla.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Loolu moom am na solo. Léegi nag bu dee final nag.
Waaw.
Aliou Cissé, man li ma koy conseillé rek mooy final moom kenn du ko fubal, dañ koy gagné rek.
Waaw.
Waaw, en tout cas niñ doon def di calcul yu bari yëpp jaratu ko. Comme lañ doon fubalee premier match, maanaam lii buñ ko defee baaxut parce que dañuy sonn. Luñ xam nañ ko def. Parce que te man maa ngi ñaan nag match bii.
Waaw.
Su ma xam-xam nag bëriwul, mais su ma gis-gis mooy Pape Gueye ak Bamba Dieng dañoo déggoo.
Waaw. Waaw.
Te Pape Gueye dafa mën a fubal. Te mook Bamba Dieng ñoo bokk même club Marseille. Te Bamba Dieng, man seetlu naa ne boo xoolee premier mi-temps kenn footballoo ko woon ak nu mu tuddati, pointeur. Footballul woon point.
Waaw.
Bi mu demee def biñ ko indee ci point bi mooy bi Ismaïla Sarr duggee. Matul 20 minutes ñu marqué benn bii. Daanaka Bamba moom, man li ma seetlu mooy bu pointé moom bii day bari. Kon da koy na ko def teel koo def point te dugal Pape Gueye mu fubal. Léegi nag Égypte lañ war a am wala Cameroun.
Ñaar day taal.
Benn bu nekk nag am na avantage.
Waaw.
Am na inconvénient. Ndax man bu dee ci côté baatin bi, Sénégal daa mel ne dañoo xaw a nekk dëkk bu njig njigéen.
Ok, nañ Waaw.
Booy xool suñ match bi jàll 3-1 lañ dóor. Match bi ñu dóoraat 3-1.
3-1, waaw.
Match final bii jàll nag, ay naar a ñu rayoon.
Waaw.
Final bii di ñëw bu ñu amaatee naar baa du njig njigéen.
Maar day taali.
Léegi nag Cameroun.
Waaw.
Cameroun tamit bul fàtte ne 2002 moo ñu éliminé woon final.
Waaw.
Bu ñu ko amaatee final 2022 baa du.
Maar day taali.
Waaw, loolu nag moo tax moom benn neexu ci. Mais boo jëlee Cameroun, en tout cas moom mooy pays organisateur. Football ak moom metti na benn côté ndax public bi, arbitrage bi, yëpp daal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Voilà, parce que dëkk jàmbur nga dem fa en tant que final. Fête bu rëy la nag.
Waaw.
Mais wóorul ci benn côté.
Dalul xel.
Mais boo xoolee nag Cameroun, dëkk football su dee ci tic tic teg nii rek ñoo ko man. Parce que da ngay jël footballu Cameroun ak Burkina Faso.
Waaw.
Burkina Faso bii ñu dóor démb moo Cameroun ñoo football premier match ci Coupe d'Afrique bi. Biñ ne pip Burkina da ko marqué bii.
Waaw.
Te match de ouverture moom, daanaka équipe fi mu koy teg moom match Match final ñoo yem.
Final. Waaw.
Te gis nga match de ouverture am mënta woon a dóor sax Burkina. Burkina après ñaari penalty la Cameroun am.
Waaw.
Doo ko mën a gagné Burkina. Te ñun boo xoolee Burkina démb, boo xoolee football bi da ngay am sept tic ci ne kii ñun ñoo ko man.
Dañ koo man.
Voilà. Léegi nag kon dafa mel ne ni ñu ëppee doole Cameroun, ni ñu ëppee doole Burkina, man gëm naa ne noonu la ñu ëppee doole Cameroun.
Amiin, waaw.
Bu dee nag ci côté nu mu tuddati, maanaam côté ñoom naar yi.
Waaw, Égypte.
Égypte dafay progresser di yéeg. Boo xoolee mënul woon génn poulam. Ci meilleur troisième yi la bokk.
Waaw.
Xaw ma 3 points, xaw ma 4 points la am bi muy génn. En tout cas daal deful kii bu baax, mais depuis mu génn dafa football. Léegi nag équipe buy progresser di yéeg da ngay waaru.
Dafay day.
Mais nag su fekkente ne lii na, man damaa gëm ne suba.
Waaw.
Tey la de xanaa.
Tey jii la.
Waaw, tey jii jeudi. Bu Égypte ak Cameroun, damaa gëm ne match bu metti la ñuy football. Mën nañ cee jëlee ay blessures. Mën nañoo football match bu metti ba nga xam ne ki gagné d'ici 2 jours D'ici 2 jours mënoo récupérer ba mën a ñëwaat ni nga war a ñëwee.
tal final ba. Football tooy.
Loolu moom avantage Sénégal la.
Amiin.
Waaw, mën nañ ci jëlee ay carton, mën nañ ci jëlee ay blessures. Mën nañoo sonn parce que ñaari équipe la yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ay sonn. Parce que xam nga lu tax?
Prolongation.
Xam nga lu tax Cameroun
Tànk ya rëq.
Cameroun dafa organiser coupe bi. Li ma gëm mooy Samuel Eto'o coûte que coûte dafa bëgg a gagner coupe bi. Parce que man gëm naa ne xelam mi ngi ci politique. Te bëggul échec, dafa bëgg a réussir li pour man bu leen laajaat.
Yàlla bu mu échec, Yàlla na échec. Yàlla na échec.
Égypte. Waaw, Égypte, non, damay wax nii rek.
Waaw.
Égypte en tout cas, Égypte Coupe d'Afrique bii jàll, bul fàtte Coupe d'Afrique bii jàll, ñoom ñoo ko organisé ba noppi, jàpp na génnuñu woon seen poule. Peuple bi dañ leen a mere. Ñoom tamit dañoo ñëw pour rectifier liñ defoon, erreur bi ñu defoon.
Yàlla bu mu
Moom itam loolu la demee. Mais en tout cas nag nañ daal continuer rek ñaan Yàlla. Bàyyi critique yi, bàyyi yëpp. Ñaan Yàlla rek boole suñu xol. Parce que football dong nag mooy li nga xam ne moo mën a taxaw ci réew mi. Dootoo xàmmee opposant, dootoo xàmmee pouvoir, dootoo xàmmee xeetu pël wala joolaa wala wolof. Ñëpp ay booloo, xol yi nekk benn. Te loolu dafa baax parce que man mas naa dégg ci Abbé Sak Seck mu ne moom saa bu nekkee ci làmb wala yooyu buñ daanee ba nit ñëpp kontaan di yuuxu, moom day ñaan Yàlla parce que bu ñaanee da koy gis. Te loolu man loolu yàgg na bi ma ko déggee ci moom, ëpp na 10 ans, mais dama ko pratiquer, gis naa ko. Parce que loolu tamit boo ko xoolee, maanaam Yàlla dafa nekk ci raxma, ci yërmande. Maanaam moment bi nit ñi dugalee ñëpp kontaan di civilé noonu, soo ñaanee rek Yàlla da koy dégg.
mu dal. Macha Allah.
Voilà, parce que moment boobu xol yëpp Voilà, moo tax xol yu dajaloo am solo.
xol yëpp féex ne, waaw. Mais Cheikh Bara, am loo xam ne mënu ma la ko bañ a laaj parce que aussi tamit gis nañ Cheikh Talif, ñu ngi koy féliciter parce que da sëriñ yu bari supp jaleñ loolu da leen. Man saa yu ma gisee sëriñ bu supp jaleñ rek ne du ñu yegg kaar, ñii ne du ñu yegg kii, seexa leen tàllal micro, ñu ngi koy féliciter.
Waaw, non, xam nga
yow fi mu toll seen mbokk sëriñ yooyu supp jaleñ, Cheikh Bara, noo ko jàngatee?
Ah non, loolu amul lu ma leen di wax. Xam nga daal nit Non, xam nga nag am na loo xam ne gis nga Yàlla du fekk moroomum Yàlla mu koy may dara.
gars yi périer nañ.
Waaw, Yàlla du fekk moroomum Yàlla mu koy may dara, day fekk nit koo xam ne nit la nekk ko tuuti bañ koy wooyee insaan, ab fàttekat, nekk ko doyadi. Mu nekk nit ba noppi nag Yàlla daal koy may.
Waaw, Macha Allah.
waaw. Ñooñu daal Yàlla mën na leen a may ba noppi. Ñu wëlbati ko nag di pronostic di jóom. Waaw, man daal su ma doon ñooma, ah wax dëgg Yàlla daal ab sëriñ daal sañ naa toog ñaan Yàlla, ndax xam nga dëgër fit mi ngi tàmbalee ci sëriñ. Mooy ñëpp Yàlla binduñu. Moom ñu. Ñun ñëpp ay nelawandoo, di yeewandoo, di lekk, di nit. Yow nga am obtene. Yow yaay wax ak Yàlla. Ba nit ñi dem ba nangul la ko. Ba lay wooyee sëriñ. Yaa ngi dégg, ku jaaxle sax ñëw ne la sëriñ bi waxal ma ak Yàlla te ngeen bokk Yàlla. Foofu la dëgër fit yam. Boo ci bëggee weesu nag information bu Yàlla denc nga ne yaa ko xam.
Jërëjëf Cheikh Bara, li nga wax lu am solo la parce que li nga tontu ne Yàlla du fekk moroom Yàlla mu di ko may. Donc loolu rek tënk na. Donc gars yi dañuy bàyyi xel ci sunu borom, xam ne Yàlla moom du fekk moroom Yàlla mu koy may dara. Macha Allah, Cheikh Bara.
Te ñu bàyyi nangam dana xew, équipe bi dana gañe nangam, làmb ji nangam, nangam ak nangam. Loolu lépp Yàlla mën na la koo xamal, waaye Yàlla fi mu nekk muy ab séesam bëggul ko ko fa fekk. Nañu delloo xam ni lépp Yàlla moo ko yor, lépp ci loxo Yàlla la nekk. Ñaan Yàlla, bàyyeeg Yàlla. Man soldaaru Sëñ Tuubaa, ñaan Yàlla laay def, bàyyeekook Yàlla. Yàlla mooy faj aajo yi. Duma dig kenn dara, waaye buñ doxee tuuti nga xam ne Yàlla moo mën a may jaamam. Digguma kenn ku Yàlla bind dara, na leer. Waaye nekk ci jaam ñi di wane karaama, li xew barki démb, jël ak ginaar bës ko ba mu faatu, maanaam yooyu doon loo xamante ne nii lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Man nag, man bépp sëriñ buy liggéey te nekk ci yoonu njub tey dimbali jaami, man maa ngi lay ñaanal sunu borom yokk say mbir ku mën a doon. Man ñaar laa baaxle: bëgguma bëgg Sëñ Tuubaa ak yéene mbindeef yépp jàmm. Xaw ma ñettam, ñaar yi daal moom wóor na ma ni baaxle naa ko. Di ñaan nag sama vidéo bi, képp ku ci jot partagé ko ba ñëpp jot ci. Maa ngi ñaan Yàlla defal la saxaadatu daare ni, musal la àdduna ak àllaaxira, defal la jàmmi àdduna ak ju àllaaxira. Di jéggulu seen temps bi ma jël, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, di ñaan ñi nàqi barzaq Yàlla na Yàlla dolli yërmande ci ñoom, ñiy dund nii te am nekk ci ay jafe-jafe Yàlla na Yàlla dindi seen jafe-jafe yi.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu.